Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau, Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des sports ma nga jëm arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.
Le grand champion Eumeu jublu ci conférence de presse bi. Eumeu, yow la ñuy bàyyi nga introduire. Yaa ngi jëm ci bés bu mag muy dimanche. Jaratul wax le 12 parce que booy wax le 12 sax day mel ni lu sori. Dimanche bii ñu dëgmal ci nga war a jàkkaarloo ak Tapha Tine. Am lu nga xam ni Pikine jóge na ci déjà, xam naa foofu ngay jëkk dugg introduire muy sa rakk Ama dem wuti. Balaa muy wuti, gis nañ ko, gis nañ la ci wetam, conseiller nga ko, jàppale nga ko, mais nit yaay wuti, mais Yàlla mooy joxe ndam. Yàlla def safaan bi. Lan ngay wax Ama ak lan ngay wax ak waa Pikine ci contexte bi nga xam ne ñi la jiitu yëpp wax nañ ko? Benn question lay doon, ñu évacuer ko mu jeex benn yoon sur l'unité de Pikine ak combat bi nga def.
Voilà.
Allo.
Bon, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal ñëpp. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sumay ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal yàlla fi jàmm yàgg. Bon, Malick Thiandoum, li ngay wax ci mbiru Pikine kon lu ne rek, communication rek moo jaxase Pikine. Waaw, parce que communication waxuma la Pikine, mais mun na taal dëkk, mun na jaxase dëkk. Communication moo tax ñu bëri ragal, waaye ku ne xam ne ni Ama Baldé doomu Pikine la. Man su ma leeroon ne benn victoire moo nekk ci entre Ama Baldé Modou Lô, man ak Tapha Tine, man jaral na ma jox ko victoire parce que roi des arènes la, titre la, jaral na ma sama ma ñàkk ma jox ko victoire. Parce que lu waral loolu mooy Yàlla def na nekk naa champion d'Afrique ci ba may nekk xale major bu ma. Yàlla def ma jël sable d'or, Yàlla def ma nekk meilleur lutteur, tegle ko teglewaat ko, Yàlla def ma nekk roi des arènes. Kon titre yi ñu teg ci ndomba tànk yëpp takk naa ko. Kon damay bëgg tamit suma rakk ñam maanaam cafta googu lu muy saf. Yàlla xam ne ni boo ko mbaay passé guddi googu nelaw ma parce que ndax yéene. Te tey man su ma déggoon communication yi nu mu demee, su ma dëgërul woon mën naa bañ a dem. Te bu boobaa tamit aussi
Les gars, s'il vous plaît, ñu bàyyi Eumeu mu wax waaye ah.
d'accord, incha allah daaw benn problème, jaajëf mbër, comprendre nga. Kon tamit aussi que ni li muy xaree ñàkkoo, ñu ngi ñaan tamit aussi Boy Niang mi ci tool Yàlla su ma defal ko ko, parce que am na benn message ma lancé woon ne leen waa ji warul mu mën a daan leen, mais ba léegi nag te kon bu waxee rek dërëm bi génnu gaal gi ba léegi amal nañ santante ko. Ama suma rakk la, na liggéeyaat, demagul fenn, day soog a door. Bu xoolee ci man rek fu ma jaar, non warut a découragé. Waaw, man fu ma jaar jaar mbër yëpp mën nañ ci tirer, mën nañ ci exemple, waaw, mën nañ ci tirer leçon. Voilà, parce que jaar jaar bu tar laa yor, mais su ma tee ak su ma gëm ak su ma tal rek ba mu jotee dafa yomb, Yàlla su ma la ko jox dara weesul. Ñi ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, te àdduna dafa gàtt, am na loo xam ne jaru ko fi quoi, jaru ko fi, lépp dafay passé te jàmm Yàlla bi dafay des, voilà.
Alors Eumeu, bi nga dugg see maa ngi koy wax léegi, da nga dóor treillis, Pape dóor treillis mel ni soldat bu jëm ci xare. Ma ni dafa mel ni mission commando la Eumeu bëgg a wane ni ci loolu la jëm. Lan ngay wax ci loolu ak ni nga dugg see treillis bi?
D'abord damay nuyu armée bi yëpp, rawatina nag commando yi. Man kodo laa, waaw, góor fit, xam nga.
Waaw, xam nga man moom ku ne xam ne ni Eumeu Sène moom commando la quoi. Man moom saa yi dundu militaire yi laay dund quoi, dundu commando, du nuyu armée bi yëpp nag. Xam nga di nuyu tamit aussi que ni xam nga service d'ordre yi fi nekk yëpp tamit ñu ngi leen di nuyu. Mais tenue commando bi ku ko xool xam ne ku ma xam-xam ak commando yi. Voilà, ku ma xam-xam ak commando yi. Et puis ci luñ jëm tamit aussi dafa laaj xam nga ñu nekk ay commando quoi. Waaw, waa Pikine bon mission bi moom foog ñu dox ko mu mat incha allah.
Alors, sur le plan de la préparation, daan na préparé au Sénégal, daan dem bitim réew waajal boppam. Mu mel ni combat bi pratiquement lu ci bari fii nga ko defee. Pourquoi option boobu nga xam ne tey demuloo bitim réew, Sénégal nga toog pour waajal sa bopp? Ak ci yan loxo nga nekkoon en plus?
Waaw, xam nga tey li may wax rek, lu am bitim réew yëpp mi ngi fii. Leen rek moo fa am te amul fii, muy xëy na concentration bi ni ngay war a mën a toogee calme. Waa nekk sa bopp concentré wu mooy xaw a manqué. Mais salle yu baax yaa ngi fi te kër yi fi nekk ay kër yi fort lañ. Voilà, léegi diin yaa ngi fi te diin amul kaaw ba. Xam nga contact bi fi la nekk, xam nga li làmb di laaj yëpp fi la nekk. Voilà, toujours loolu te dama sentir tamit aussi préparer combat bi fii ak sumay mbokk. Maa ngi nuyu tamit aussi coach yi, ku ci mel ni coach Kandji, ku ci mel ni Diallo, xam nga ku ci mel ni ñoom Bolo, xam nga ku ci mel ni Djigo, xam nga suma coach yëpp maa ngi nuyu. Du nuyu tamit aussi waa Habib Ndiaye tam maa ngi nuyu bu baax, ci coach yi la bokk. Du nuyu Pala, Père Bourkhane, Baba, Sadio Ndiaye mi si ginnaaw, Père Moussa Diouf moom sama père la, xam nga du nuyu waaw Pape Thiam ak ñoom Max ak ñëpp, ah maa ngi nuyu gars yi vraiment. Di nuyu tamit aussi waaw Baba Diallo tudd naa ko, maa ngi nuyu baax. Di nuyu bu ñu toogee maag moom muy wax ma noppi, muy wax ma noppi, respect moo ko jox la rek ak cër moo ko jox. Waaye nañ xool fi ñu jaar bu baax maag moom, mënuñu bokk. Góor nag balaa ngay ñam ko, li mu wax na ko dëggal dimanche. Dimanche man maa ngi xaar Tapha Tine ci biir géew bi, dinañ wéet maag moom su bëti dinañ jàkkaarloo te arbitre dina génn suñu diggante. Bant 8 mètres ak 4 mètres jaru ko. Góor yàlla la muy góor yàlla, ñu ñaari si biir géew gi. Wax jaru ko. Dimanche yàggatul incha allah.
Ban Eumeu Sène la waa Pikine war a gis dimanche?
Serein ñëw incha allah ci kàttanu yàlla li ñu war a ñëwee di ñaan nag yàlla mi xam ne nii moom moo yor ndam. Yàlla defaluma ko lu tax may may ndam, mais kii ñàkk tamit yàlla defal ko lu tax mu koy xañ ndam. Ndam yëpp yàlla suñu borom mooy xool ku ko neex mu jox la ko. Ñu ngi ñaan nag ci yàlla suñu borom bis bi mu may ñu ndam incha allah ci barke yonent bi tedd sallallahu alayhi wa sallam.
Baye Balla Mboup, après ñu xool ñaar ba ñett ci gaa yi, ah ñu samp ay laaj, bu ko defee ñu mën a libérer salle bi. Donc ñi bëgg a laaj après ñu.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di amal mbégte ak contentement bu mag fii ci biir Pikine, comme démb ni ñu ko defee woon rek fële ca Médina, fekk fa waa Bawol ñuy préparé bés bi. Tey noonu lañ ko defee fii ci biir Pikine. Maa ngi nuyu assistance bi yëpp. Waaye Eumeu Sène, démb dañu jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine, mais bi ñu jàkkaarloo ak moom dañu gis ni Tapha combat bi daf ci wàññi poids bi, parce que moo waral sax démb mu ñëw sol ensemble blouson, ndax dafa wàññi poids bi, ndax dafa bëgg a mobile ci combat bi, parce que dafa yàgg dégg ci nopp Sénégalais yi ñu koy gëmloo ni Eumeu Sène dafa aay ci luur, Eumeu Sène dafa aay ci luur. Kon Tapha Tine dafa pare pour mobile ci combat bi, pour cons combat bi, pour jàkkaarloog yow, xeex ak yow. Est-ce que pare nga pour jàkkaarloog Tapha Tine, xeex ak moom?
Waaw jàmbaar, loolu moom yaakaar naa ni wax bu yàqu la, parce que ñi may jàkkaarloo ñoo dàq xeex, ñoo dàq bëre, te dama am na fu ma jaar ak ñoom. Du dëgg, man sax benn combat setul. Sama combat Gris Bordeaux rek kenn ko fàttee. Bombardier kenn gënu ko dis loxo, encaissé naa ko. Mbër mu nga bëree xeex naa ak yow fii, mbër ñi xeex ñoo dàq xeex ci làmb ji, xeex naa ak ñoom. Du dëgg, man nag mu yokk poids ak mu wàññi poids, loolu man lijjantiwu concerné wu ma quoi, sérieusement parlé. Man Tapha Tine awma lenn lu may sóor ci moom wala lu ma lijjanti ci moom, amul lenn lu may sóor ci moom, awma calcul ci moom.
Bi ci des, ñaari question rek laa am. Bi ci des mooy Tapha, dañ ko ne xeex bi ngay indi, ñëpp Sénégalais yëpp nee nañ see xeex la Tapha Tine am, bi ne moom xeex bi da koy teg fële. Eumeu Sène na dëggal boppam, ñu jàkkaarloo ci combat bi laa fas yéene wane sama bopp, ñu xam ni man damaa mën a bëri, ñu jàppante bëri man ak moom.
Ñi ngi fi waxoon ñëpp de ba ñuy ñibbi dañoo bàyyi seen taal stade. Xaw ma nag, xaw ma nag. Merci.
C'est bon, Baye Balla, ñu jox
Jaa ngeen jëf.
Maa ngi jégalu. Moo doon Fadam Fadam.
Kan moo des?
Ñaar yëpp a ngi dem.
Gars yi, il nous reste 10 minutes hein, les gars.
Ok, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Sama question ñaar la pour Eumeu Sène, waaye Malick, balaa lool rek damay féliciter waa Pikine, di leen encourager, di leen wax ne na seen xel dem ci 2018. 2018 28 juillet ci la Eumeu Sène jël roi des arènes. 2018 17 février ci la Ama Baldé daan Papa Sow. 2018 11 mars ci la Sa Thiès, ci la Boy Niang daan Sa Thiès. Yaakaar naa ne tey lu leen mën a metti, seen xel war naa mën a dem ci 2018. Ba tax na comme ni ñu koy waxee, comme ni ko Eumeu Sène waxee léegi, bu fekkee ne dafa am ñu jege Ama wala Boy Niang wax, Eumeu Sène moo war a génn daar daar def vidéo pour seetal boppam. Yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defan rek coow dootul am. Mais le fait que ñi jege mbër yi di wax, mbër yi noppi, dañu gis ne VIP yëpp yi nekk si làmb ji bëri nga ak ñoom, ñii nga daan leen, ñii ñu daan la, nga dese benn VIP ci làmb muy Tapha Tine, te combat bi moo gën a rëy ci carrière am, parce que bu ko daanee roi des arènes day nekk ci kanamam. Combat bi aussi tamit yow boo ko pertee, sa taxawaay ci VIP yi ba tey du mën a baax lool, parce que gis na ne VIP yëpp daan nga leen. Le fait que tey combat bi lan la la jaral, dina gën a rafetal sa kanam ci VIP yi wala bu la Tapha Tine.
Di nekk yomb làmb tamit aussi vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Question moom vraiment dina neex a tontu. Combat bi man ndam rek laa ciy gis mbër, gisuma ci leen lu gagné rek. Waaw, gagné rek laa gis. Incha allahu rabbi.
Ok, dernière question bi mooy dañu remarqué combat bi mujj jël amu ci, muy Boy Niang di Bombardier, dam mu def ci am. Isa combat bi Eumeu Sène pare na pour jeexal ko ci 5 minutes, parce que dañ ne combat bu yàggee amoo ci sens, lan nga ci tontu? Jërëjëf.
Nañ bëri 2 jours maak moom. Combat bi moom pare nañ pour bëri moom 2 fan. Waaw, loolu moom bu mu ci dégg naa ko mu naan ay tas ngeen bu ay laaj ndox, loolu na ci noppaliku. Waaw, na ci xelam dal bu baax. Incha allah, jaajëf.
Jërëjëf. Ma ñëw di nuyu mag yi nga xam ne ñoo fi teew. Su ma nee Père Bourkhane rek ak Père Pala Malick Thiandoum, maa ngi lay nuyu. Eumeu Sène, maam ñaari question yu jëm ci yow, di nuyu ñi nga toogal ñëpp, la jàng ak ñëpp am ngor. Question bi njëkk bi nag mooy ndax mën na noo gis Eumeu Sène 2005 keroog bi ngay taal Souley Top? Souley Top mën a xeex ba tuddee ko Olifine. Keroog bi nga jëlee Souley Top, ñëpp dañ ne Eumeu Sène day xaru, nga daan ko avec la manière stade Iba Mar Diop. Ñu gis nañu apprécier combat bi, ndax mën nañoo xaar Eumeu Sène boobu 2005 ci combat le 12 bii? Boo tontoo ba dara ñëw ci beneen bi.
Waaw, incha allah, Eumeu Sène moom xam nga yaakaar naa ni nii laa gën a pare sax yooyu combat ngay wax. Waaw, incha allah di nga gis Eumeu Sène contre Gris Bordeaux bi, waxuma la bu si lay def bi contre Gris Bordeaux bi, Eumeu Sène bu gën a tàng boobu, incha allah rabbi. Merci.
Jërëjëf. Sama beneen question bi mooy ku ne gis Pikine ni mu jógee dimanche, loolu est-ce que du diis ci yow ci bis bi nga war koo bëre waale? Ndax ku ne xam ne ne Pikine dimanche képp kuy Pikine waa nelawoo mbaa boo nelawee tam reeroo, ndax loolu tam soo ko bëre waale tam nekkul li diis ci yow ak ñi nga amee jom ak ñi nga bañee gàcce? Jërëjëf.
Non, amul benn pression bu muy def ci man parce que xale yi maa leen war a woon yoon bi. Waaw, ñam naa victoire, ñam défaite, nokkutu na mi ci làmb, xam naa lépp lu muy saf. Kon man bés mënuma dépassé, bés mënuma ouais.
Ëmma ëmma.
Kontaan nañ ci moom bu baax. Ok, Waly Cissé tamit vraiment gis nañ taxawaay bi ci combat bi. Waaw, di nuyu tamit aussi vraiment ni ma koy waxee rek waa Ndaayaan, maa ngi leen nuyu bu baax. Kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax a baax. Waaw, gis naa seen taxawaay ci combat bi, gis naa jàppale bi tamit si waa Ndaayaan, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Mobilisation bi tamit gis naa ko.
Clip bi fan si club yëpp.
Fan si club yëpp nag maa ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit supporters yi, di nuyu waa Gambie. Waaw, di nuyu di woon ak waa Pikine yëpp parce que Pikine laa juddoo, yaroo fa, màggee fi. Fii laa jaaree mbapat ba doon li ma doon ba dégg daal yi.
Moo taala kaay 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 kaay.
Jaajëf gars yi. Waaw, Mor Talla.
Ousmane Fall mooy borom saal bi. Maa ngi nuyu Ousmane Fall bu baax a baax. Cheikh Ndoye, kontaan nañ ci yow bu baax. Mortala. Ok. Tafa Seck. Ay jëmb. Jaajëf. Jaajëf. Jaajëf Moustapha Seck.
C'est ça, lëngoo leen yéen ñëpp. Na rafet.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Pikine. Di remercier sama grand yi, plus particulièrement grand Laniar. Di remercier aussi sama gars yi, mooy waa Pikine. Ku gis tey mobilisation bi ñu def entre 13 heures ak léegi, xam ne combat bi dañ ko jël très au sérieux. Benn appel daal laay lancé Pikinois yëpp. Pikine amul deux publics, benn public la am. Ñiy dem ci stade bi seetaan football ñooy demaat ci lamb bi incha allah. Kon donc dimanche bu ñu jógee gagné Guédiawaye samedi incha allah, dimanche ñu ñëpp dañuy dem arène nationale jëli victoire Eumeu Sène bu set wecc ci kaw Tapha Tine incha allah rabbi. Di ci woo Pikinois yëpp nag sans exception.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa salle bi yëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Comme niñ koy waxee, di woo waa Pikine comme ni ko suñ président Tafa Seck waxee. Eumeu Sène, dégg nañ li ngeen wax yéen ak paa yi, mais ñun ay ndaw lañ te Pikine daf ñu ñor comme mu la ñoree ñor paa yi. Te Pikine, comme niñ koy waxee saa su ne, dañ cee bokk te xaaruñu ku ñu ci woo. Gis nga lii am nii nii nii, Ama da doon bëri ñàkk, loolu fàtte nañ ko. Yàlla na ko Yàlla xaaree ci yeneen victoire yi jëmaat ci kanamam. Ci li nga jëm dimanche, Yàlla na ci Yàlla may ndam ci barke Sëñ Abdou Karim.
Waaw, lu may waxaat rek mooy que Ama champion la. Mbër ñàkkoo dara. Man sama sa grand frère maa ngi sa ginnaaw tey, suba ak ginnaaw suba. Waaw, yaa an ñu ngi ko nuyu bu baax. Du nuyu nag sama mbokku joolaay bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama mbokku séeréer yi sama côté papa. Ci côté joolaay maa ngi nuyu suma waa kër yaay bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Mbaaw. Waa Mbaaw tamit vraiment gis naa ni may jàppale lébu yëpp. Waaw, di nuyu tamit aussi waa Gambie bu baax. Waa Pikine ma koy waxaat, seen doom laa village bi doo yaroo fi màggee fi. Dimanche incha allah yàlla suñu borom defal ndam. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp ñu ñaanal ñu ci joŋante bi ñu def dimanche, yàlla suñu borom may ñu ndam. Merci gars yi ah.
Ña nga jëm arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la la ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indi la le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau, Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des sports ma nga jëm arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.